Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Dëkk si leneen loo xamante ni temps yi moom lañ ciy wax say temps yi, noo gisee alors maanaam violence bi si làmb bi ñu def ko seen waa gox mi waa Guédiawaye, noo gisee violence bi?
Non, du ñun de.
Maanaam yéen lañ.
Waaw, ñun lañ ko def, waaw, mais du ci dara ndax làmb ak coow ñoo ànd, parce que tamit barki dem yàggul dara, gis nga football bi li fa am te kenn waxu ci. Xëy na làmb mooy wax donc, mais du ci dara, li ñuy waxtaan la rek loo xamante ne après nañ trouver solution ba tax na dara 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 du taw nel lu mel noonu. Mais nag làmb ak coow ñoo ànd, loolu ñëpp comprendre nañ ko. Ministre des sports xam na ci dara, Alioune Sarr xam na ci dara, amateurs yi, mais ñu ngi ñaan Yàlla rek coow lu mel noonu bañ fa amati, waaw.
Saa ñu gis ni même bi ñuy coow li muy gën a am, da ngay gis ni temps yi suñu sponsor yi nu mu manqué. Loolu wax waral na promoteur yi daw te temps yi gars yi yaa ngi wax ni est-ce que boo doo bokk si année blanche année bi encore.
Non, gëwuma ko, mais l'essentiel daal li tax sponsor yi daw aussi, jàpp naa ne du mbëri. Xëy na waxtaan la boo xamante ni entre promoteurs yi ak amateurs yi ak CNG ak ñi nga xamante ne mooy nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk sponsor yi, ñoom ñoo war a toog waxtaan seen biir. Xëy na bu ñu waxtaanee solution na am, parce que tamit réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am, waaw.
Sa frère Ama Baldé daje moom.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, loolu rek moo fi l'essentiel bi. Du aw ma leen lu ma ci waxaat nag, Yàlla ko Yàlla may ndam.